Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal ci chaîne bi di Tout apprendre au Sénégal. Donc ñu ñëwaat ci beneen numéro, donc sunu formation bi. Donc waxoon naa ne dama koy commencer. Donc tey nag ba tey dañuy continuer ci calque yi, parce que fan lañ yemoon, parce que nag mooy base Photoshop, buñ ko fàtte. Donc bu dee da nga bëgg maîtriser Photoshop, il va falloir nga maîtriser calque yi ba pare, nga xam calque yi nu muy fonctionner ak noo ko utiliser. Defoon nañ vidéo ci nan lañuy créer calque, nan la ñuy nommer calque. Donc loolu dama ci ñëwaat. Bu fekkee ne ku bees nga, nga dem xoolaat, nga dem visiter playlist formation, donc Photoshop, formation infographie en wolof bi, di nga fa gis yeneen vidéo yu ñu def, donc pour nga nekk à jour. Bon, tey nag superposition calque lañuy wax, calque yi ni ñu superposé wu, parce que boo leen xoolee defal naa leen ay cercle vert, jaune, rouge. Donc balaa may commencer vidéo bi, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, activer cloche de notification bi pour ngeen bañ a rater vidéo yi war a génn après. Ngeen liker, c'est-à-dire ngeen aimer vidéo bi, ngeen partager ko aussi, c'est important. Tamit ngeen joxe seen suggestion, seen xalaat, maanaam si li nga xam ne moom mooy jëmale kanam ci commentaire yi. Donc lépp ñu teg ko ci respect. Donc ci commentaire yi ba tey, bépp commentaire bu dul commentaire respect, kenn du ko tenir en compte te kenn du ko répondre aussi. Mais toutes les questions sont les bienvenues. Incha Allah, question bu ñëw naa si jéem a répondre. Ngeen jox ma yéen aussi seen xalaat ci li may def ci vidéo yi. Yaakaar naa ne loolu la. Bu weesoo loolu, ñu commencé. Voilà, donc dama créer benn calque. Loolu nag duma si ñëwaat, ñii créer calque defoon naa ko ba pare. Icône bi moo lay permettre nga créer calque. Gis nga, créer un calque la bindal foofu. Boo bësee mu créer calque bu bees, tuddee calque 1. Nga def ni nga double cliquer ci calque 1 bi, nga nommé ko. Yaa xam tey bu fekkoon dama def cercle bu orange, mu bindee ko, mu tuddee ko orange. Voilà, j'espère que comprendre ngeen. Donc orange moo siy nekk. Voilà, donc lii juste alors pour nommer calque yi. Bu ma bëggee supprimer calque, ma double cliquer ci calque bi, maintenir sama loxo ci souris bi, ma glisser mu wàcc, ma glisser mu wàcc, ma glisser mu wàcc, glisser, attends. Voilà, double clic ngay def, taj taj, nga glisser. Boo ñëwee ba ci lii mel ni pôle mbalit, nga bàyyi, tak, mu supprimer ko. Voilà, léegi sama trois calques yi, gis nga calque jaune bi, gis nga moom laa sélectionné, mooy cercle bu jaune bi. Bi ma bind rouge mooy cercle bu rouge bi, bi ma bind vert mooy cercle bu vert bi. Léegi boo leen xoolee, jaune bi dafa tegu ci kaw rouge bi, tegu ci kaw vert bi. Léegi boo leen xoolee fii superposition calque yi, jaune, rouge, vert, boo leen xoolee jaune moo nekk ci kaw, ci kaw vert bi ak ci kaw rouge bi, ci superposition calque yi fii nii. Léegi nag jaune bi li mu nekk ci kaw rouge bi nii ak ci kaw vert bi, moo tax fii nii visuellement da ngay gis ne jaune bi boo defee nii dafay nëbb rouge bi, nga def nii mu nëbb vert bi, parce que moo nekk seen kaw. Donc lii ak loo xam da nga ko war a xam, superposition calque. Calque bi nekk ci kaw a kaw a kaw moom mooy nekk ci calque yi ci, moom mooy nekk ci kaw calque yi ci des yëpp. Donc loolu superposition, loolu ba tey ci superposition la. Loolu am na lu muy jariñ, loolu après dinañ ci gën a ñëw. Boo jëlee rouge bi aussi, moom mu ngi ci kaw vert bi, mais jaune bi moo nekk ci kaw. Moo tax rouge bi booy xool day am partie yoo xam ne jaune bi da koy nëbb, mais rouge bi ci boppam bu defee nii dafay nëbb vert bi, parce que moo tegu ci kaw vert bi. J'espère que comprendre ngeen superposition bi. Voilà, léegi vert bi nag moom moo nekk ci suufa suufa suuf, jaune bi yëpp ñoo nekk ci kawam. Donc du coup boo defee ni vert bi à chaque fois donc du feeñ bu nekkee ci suufu jaune wala suufu vert bi. Voilà, gis ngeen. Donc loolu superposition calque la. Donc ñu xamee ko noonu, dinañ jëriñ lool ci montage yi ak yooyu noonu. Voilà, donc loolu ci la. Mais tamit bu la neexoon tamit jaune bi ni mu nekkee ca kaw nga wàcc ko mu ne suufu rouge bi, da ngay def double clic. Boo defee double clic nga wàcc di wàcc, am na ñaari ligne parallèle yooyu gis. Yaakaar naa ligne parallèle war ngeen ko xam, en bleu, nga bàyyi. Boo bàyyee, automatiquement da ngay gis ne jaune bi fii instant bi nag rouge bi moo ko féete kaw. Moo tax gis nga rouge bi day ñëw nëbbu jaune bi, jaune bi aussi bu ñëwee ci suufu rouge bi dootul feeñ, mais jaune bi ba tey moo nekk ci suufu vert bi. Xool leen fii ci panneau calque bi, jaune bi mu ngi ci suufu vert bi.
Donc du coup jaune bi ba tey day nëbbu vert bi, gis ngeen. Voilà, bu ma bëggee tey vert bi nekk ci kaw jaune bi, ma double cliquer ci clic ci vert bi, ma maintenir que, ma glisser ba gis ligne parallèle di waat, ma bàyyi vert bi féete jaune bi kaw. Gis ngeen, léegi vert bi dafay nëbb jaune bi, gis ngeen. Voilà, mais ba tey rouge bi moo ko féete kaw. Bu ma glissé rouge bi ñëw, mu ñëw ba gisaat ligne parallèle, ma bàyyi. Léegi vert bi nag moo leen féete kaw ñoom ñëpp ci panneau calque yi. Donc mooy féete kaw fii nii. Donc ci visuellement vert mooy féete kaw donc ci yëpp. Voilà, donc lii nii donc ci propriété calque yi la bokk. Voilà, ci propriété calque yi la bokk. Donc yaakaar naa ne donc mën nañ yemale fii vidéo bi donc ci superposition yi kese pour bañ mu gudd. Après ñu ñëwaat ci beneen yoon, ñu ñëw ci masque de fusion yi ak